Salaamaaleykum sama mbokk yi, sama xarit yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte daje ak yéen ci suñu ñaareelu note de lecture. Tey nag livre bi leen indil mu ngi tudd La magie de voir grand, maanaam muy kéemtaan yi nekk ci rëy bët wala kéemtaan yi nekk ci am gis-gis yu kawe ak ay mébét yu kawe. Livre bi nag ki ko bind mu ngi tudd David Schwartz, benn américain la. Livre bi nag mu ngi ciy tënk ci 13.
Donc gannaaw bu mu la présenté auteur ba pare, naa la tënkal livre bi ci 13 poñ yooyu ci lu gaaw. Auteur bi mu ngi tudd David Schwartz, professeur la université Georgie fële sa Amérique. Livre bi nag jaay nañ ko ci lu ëpp 6 millions exemplaires ci àddina bi. Livre bu siiw la ci wàllu développement personnel. Auteur bi nag mu ngi tàmbalee livre am ci benn point bu mu jàpp ni point bu am am solo la, te peut-être mën na ci loolu yëpp ci la aju, mooy solo ci ngëm am pour réussir ci àddina. Mu ni pour réussir, il faut y croire. Donc pour nga réussir, il faut nga gëm ni da nga war a réussir te da nga mën nga réussir. Donc gëm boobu nag war a si am sikk sàkk, maanaam boo xasee ba am mébét bu rëy, da ngay gëm ni da ngay réussir te mën nga réussir. Loolu boo ko defee rek, sa xel day mobiliser kàttan bi Yàlla def si moom yëpp, jëmale ko si yóbbu la si réussir. Day dem na day mel ne moo lay piloter pour jëmale si li lay réussir loo. Nga dajeeg nit ñi nga war dajeel, nga am opportunité yi nga war a am, am client yi nga war a am, fekkee dafa laaj client, ba egg fi nga jëm. Ñaareel poñ bi mu ni loolu nag boo ko defee da ngay moytu benn feebar bu ñuy wax excuse, mooy feebar boo xamante ni mooy da ngay sàkku ay lay ak ay ngant pour bañ a jëf. Gannaaw bi nga gëmee ba pare, da ngay vacciné wu nag contre benn feebar bu ñuy wax feebaru lay ak wut ngant. Ndax boo amee mébét moom foog nga jóg jëf, toog waratu la, te nag di wut ay lay ak ay ngant jëmewu la kanam. Donc da ngay jóg entreprendre, jóg dox, jóg wax pour matal sa mébét. Donc mun donc foog ñu vacciné wu contre feebar boobu. Mu nag mu nekk engagement boo xamante ne da nga ko jël yaag sa bopp, maanaam sa projet personnel, wala boo xam ne da nga ko jël sa njaboot, wala da nga ko jël fi ngay liggéey, wala da nga ko jël si société bi. Mais lu mu si mënti doon, fexeel ba moytul di nekk koo xamante ne day joxe ngant tout le temps. Nga jël sa responsabilité pour jëme say mbir kanam. Loolu si pour mu am, nee na foog nga xeex ak sa ragal, foog ragal bi nekk si yow nga dindi ko, ndax ragal boobu moo lay paralyser pour nga jëf, moo lay tere entreprendre, ndax da ngay yaakaar ni nit ñaa ngi lay xool, mën na am yaakaar ne yow mënoo lii, wala yow nga ragal échouer ba doo def. Donc da ngay ñàkk confiance en soi. Mu ni donc da ngay fexe xeex ragal bu tax doo koy xeexee mooy jëf, bañ a toog fii naa ne wut sa bopp ay ngant, mais da ngay jóg di jëf. Booy jëf rek muy consolider sa courage, di consolider sa confiance en soi. Donc mu ni donc da nga fexe donc xeex sa ragal boobu. Beneen bi nag mu ni nooy def ba gis gisuñu kawe, maanaam di xalaat, di xalaate fu sore, di xalaate fu kawe. Jox nañ si ay tegtal si nooy def, parce que nee na nag suñu xel dafa am doole, te nag suñu réussite mu ngi dépendre si doole boobu. Donc nañu fexe suñu xel ñu mobiliser ko donc si lu ñuy jëmee kanam. Donc di utiliser ay mots, mooy kàddu yi nga xamante ni moom mooy jumtuwaay yi suñu xel di liggéey, parce que suñu xel ñaari jumtuwaay lay liggéeyee: kàddu yi muy dégg ba pare nag mu transformé ko en image, te image yooyu foog mu positif pour nga jëm kanam, mu nekk lay progresser loo. Donc danaa ñëwaat si loolu pour ngeen gën a comprendre. Beneen bi aussi mu ne nañ nàmm suñu xel ak suñu xalaat ba di créer, jëme si que luy créer, loolu tax ñu créer yu bees. Mu ne boo gisee àddina bi tey ñu am ay avion yi naaw, ay téléphone portable yi def liggéey bu am solo, ay bateau yu tëmb si ndox, di wut ay saafara si jàngoro yi, parce que nit ñi dañuy nàmm seen xel di créer tout le temps. Donc aussi mu ñu foog ñu nàmm suñu xel, surtout jëmale si li nga xamante ne moo ñuy jëmee kanam suñu wàllu ay mébét yu rëy yi ñuy am. Nag mu ni yow yaa ngi niroog li nga xalaat, maanaam ni ngay xalaate noonu nga mel. Donc nañu fexe boo ko xalaat yi ñuy xalaat nekk xalaat yu rafet, xalaat yuy jëme nit kanam. Donc su ko defee rek xalaat yooyu dañ ñu jëriñ, parce que ni ngay jàppe sa bopp noonu la nit ñi di jàppe. Donc fexeel ba nga xalaat ni yow ku am solo nga, ndax nit ñi jàppe la ku am Ko am solo yëpp daan si ñëw. Mu ni aussi da nga war a contrôler environnement bi ngay dund, ndax environnement boobu moom mooy dundal sa xel ak sa xalaat. Donc bu fekkee da nga dund si environnement boo xamante ni environnement bu baaxul la, mën na jeexital si sa taxawaay, mën na jeexital si jot say objectif wala nga bañ kaa jot. Donc mu ne da nga tànn ñi ngay àndal, bul nangu nit ñi nga xamante ñu ñàkk solo lañu, ñu amul gis-gis, ñu amul ambition, tardel la si sa ay yëngatu ba doo def dara. Donc yow fexeel ba sa environnement bi nga nekk nga assainir ko. Beneen bi aussi mu ni nga fexe ba sa taxawaay na rafet ak sa gisin, sa état d'esprit ak sa attitude nekk attitude yoo xamante ni yu lay jëriñ lay doon, mais pas yu lay yàqal. Bul nekk koo xamante ni day am jafe-jafe tout le temps ak nit ñi, del rafetal sa diggante ak nit ñi, del waxtaan waxtaan bu rafet. Donc en tout cas sa attitude yooyu war nga ko travailler. Beneen bi aussi mu ni da nga fexe ba sa taxawaay bi nga am sa diggante ak nit ñi mu rafet, parce que tey kenn mënut réussir si àddina bi yow kese. Foog nga am nit ñoo collaborer, ñoo jàppalanteel pour yow li nga mébét nga motal ko. Yaa xam loo mënti doon nag, président nga, chef de parti nga, chef d'entreprise nga, imam nga, borom kër nga, loo mënti doon rek soxla nga ñeneen pour li nga am comme mébét si wàllu woowu nga motal ko. Donc nee na nga rafetal diggante boobu. Beneen aussi mën na nga tàmmal sa bopp yëngatu di jëf, maanaam di am ay xalaat yu rafet rek baax na, di am ay xam-xam baax na, waaye tant que jëfewoo ko rek du am njëriñ. Te nag nee na bu fa nekk di xaar bis bu rafet, naan damay xaar nangam, damay xaar sàngam, loolu da lay tardel te da lay yokk si nga gën a ragal wala di gën a fomm li nga waroon def. Donc si loolu la yóbbu. Donc bu fa nekk di xaar, jëfal. Bu fekkee am na yu si mooy nga defar ko, continuer, mais bul xaar mukk naan damay xaar ba lépp rafet, ba lépp mat pour def. Nee na boo koy def doo mos a def. Beneen bi aussi mu ni na nga fexe ba transformer échec yi ngay am en victoire. Mooy li ma waxoon léegi, bu fekkee yaa ngi jëf, sa jëf yi am na ay manqué manqué wala ay rëq-rëq, nee na yooyu da nga koy defaraat, mooy tax nga transformer échec yi en victoire. Mais bul nangu mukk échec daaneel la ba doo jógaat, bu ko nangu. Mooy différence bi am entre leader yi ak victime yi, ndax nee na leader yi ñoom saa suñu daanoo dañuy jógaat, waaye victime yi nag saa suñu jógee dañuy daanu, te buñu daanoo duñ jóg. Donc loolu mooy seen différence. Mu ni donc yow da ngay fexe ba bu la dara gàllankooree nga taxaw jàngat ko, xool yan bind nga si war a jële pour gën a jëm kanam, mais bu mu nekk lu lay décourager mukk. Mu ne mu ngi mel ne nga doon dawal oto, ñëw ba si benn yoon ñu baare ko, doo ne damay taxaw foofu baare sama oto dem sama yoon, da ngay génn wut beneen yoon buy dem fi nga jëm, continuer. Donc noonu la ko gisee moom. Donc beneen mbir mu ne nag pour loolu yëpp am, foog nga am mébét yoo teg sa kanam, foog nga xam fan nga jëm. Bu fekkee xamoo foo jëm, donc doo neex a gunge. Mu ni donc foog nga fixer ay objectif pour mën a jëm kanam. Mu ni war nga tey fii fi nga taxaw nga ni man 10 at yi sama kanam fan laa si bëgg egg. Gannaaw boo ko xamee nag si wàllu jukko, si wàllu am-am, si wàllu mën-mën, si wàllu loo war a defal société bi, léegi nag sa xel mooy mobiliser wu moom pour yóbbu la si loolu, si lu automatique sax. Na fekk ni gëm nga ko rek, waaye boo ko gëmee boo fay egg doo sax xam lu la fa yóbbu. Donc mu ni donc da nga am objectif yoo teg sa kanam mu leer sa bopp, mu nekk objectif yoo xam ne da nga ko bëgg, loo xam ne da nga ko bëgg dëgg dëgg dëgg, ba pare gëm ni mën nga ko am. Beneen bi nag mooy nee na ngay xalaat comme leader. Ngay xalaat comme leader mooy nga teg sa kanam nit ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal, ñoom nga seqal, na nga fexe ba booy xalaat nga bàyyi leen xel ñoom lu ñu soxla ak lu ñu aajowoo. Beneen bi aussi mu ni nga wut benn façon boo xamante moom ngay defee muy bàyyi xel doomu aadama ak ay bëgg-bëgg ak xam li nga bëggal sa bopp moom nga war a bëggal sa morom. Beneen bi aussi mu ni mooy na nga fexe ba di progresser saa su ne, maanaam ngay jàng di développé wu, ngay gëstu, def yu mel noonu pour avancer sa société. Beneen bi bu ñu tëjee mooy ne nga fexe di wut temps nag boo xamante ni da ngay wéet ak sa bopp di xalaat pour lu la jëmee kanam. Mu ni boo seetloo leader yi ëpp doole si àddina bi, tàmbalee ko si yenent yi, si grand inventeurs yi, grand penseurs yi, ñoom ñëpp dañu amoon temps boo xamante ni dañuy toog wéet ak seen bopp pour defaraat seen ay xalaat, defaraat seen toogaay. Donc lii mooy tënk bi nga xamante ni moom laa la proposé. Après daanu ñëw en détail si chaque partie si livre bi pour ngeen gën ko comprendre.